Aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi di ñu seetaan, di ñu déglu, seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Beye ñëwaat na ci seen firi Alquranul Karim bi ni moom la nekk di ko def since 94 ba léegi, mu xaju ci firi Alquranul ko def jàkkaay suñu maam Ousmane Dieng, famille ñangeen di ko taxawu. Ren Yàlla dogal feebar bi ñépp xam muy corona, Yàlla na ko fi Yàlla génnee, te léegi dajee bi ñu wàññi ko, waaye famille bi continuer rek di ko def. Ñu daldi ñëw fii ci kër gi, ci daara ji, jëfandikoo facilité yi nga xam ne moo jàppandi, famille bi taxaw bañ am internet bu doy boo xam ne da ngeen ñu mën a dégg, di ñu seetaan fu ngeen mën a ne. Ñu continuer firi nañ ko daan doxalee. Gannaaw buñ leen nuyoo, kenn ku ne turam ak santam, mboolem ñi ñuy seetaan, ñi ñuy topp ci Facebook beeg YouTube beeg WhatsApp bi yépp, nga xam ne yépp famille bi ñoo ci taxaw ba mu yomb ngeen jot ci. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen barke, xéewal ak naataange, ci njiital seen kilifa Alaaji Abdul Aziz, yokk ko wér, njaboot gi yëpp Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñi ngi wax ne seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Gueye mu ngi emoon ak yéen ci suuratu Furqaan. Mu mel ne ñi ñuy topp mën nañu ubbi kon léegi seen téere, 52 aaya ci suuratu Furqaan ci lañ taxawoon. Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, fala tuti kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira. Yàlla waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kéeféer yi, yaa ngi leen di xoo ñu lànk, ñu ngi lay saboote di la karakaco, ñu ngi lay yëjji di la ñaawal, waaye ñu ngi lay wax ne bu leen faale, continuer rek sa liggéey. Wa jaahidhum bihi, nga jihaad ci xoote bi ngay xooteeg ñoom, ndax bul fàtte ne saar wi Màkka la. Jihaad bi mu koy tudd mooy yulli dayob doono ci xoote leen ci yoonu Yàlla, waaye duhut jihaatab bil qitaali, ci xeex, ndax ci biir Màkka digalaguñ ko xoon mu xeex. Kon indi Alquran, jàng ko mu ñu dégg ko, neex na xar, waar leen, xamal leen mbiram Yàlla, soññi leen, naxanteeg ñoom, maslaha ak ñoom, ba fexe ba dugg ci diine lislaam, moo doon yulli dayob coono ca Màkka. Loolu la ko wax ne ko wa jaahidhum bihi, nga jihaat ak ñoom. Te loolu de xam naa ne yombut, ndax maa la waxoon ne li tunzira xawman maa unzira abaauhum fa hum xaafiluun. Ku jubut fekkut fi way jur jub, soo ko bëggee xa jubal, dugg nga liggéey. Looloo tax ma ne ko wa jaahidhum bihi, na nga jihaat ak ñoom jihaadan kabiira, jihaat bu mag. Foofu lañ taxawee woon démb, muy ay 52. Waxoon nañ leen ne fanweeri yëf la Yàlla tudd yoo xam ne benn bu ne la ca Yàllay xamle mooy Loo xam ne ku doon Yàlla rek a ko man, ku duhut Yàlla doo ko man. Mu doon 30 ñu dooroon ko démb. Yàlla tey te yooyu yëpp day xamle mooy kan. Yàlla continué ne wa huwa moom allazi mooy ki nga xam ne maraja moo bërbëral, moo boyal, su la neexee nga ne jaxase, albaxrayni ñaari géej yi. Haasa géej gi asbun bu neex la, furaatun lool, wa haasa gële milhun bu xorom la, bu jaaju xatt la def. Bi dafa neex lool, bi naqari lool. Yàlla boolante ñaari géej yi ñu dajee ci laalante ndox, waaye mënuñoo jaxasoo ci cafka, bi neex bi naqari. Marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzaqun laa yabqiyaan. Loolu la ñu Yàlla waxoon ca suuratu Rahmaan. Soo xoolee li ñu Yàlla waxoon ci suuratu Rahmaan, te mooy ñaari géej. Tubaab bi njëkk a gis bu français la, ba mu des ba ba ci biir géej gi mu gis géej gi neex, mu gis géej gi naqari, bii xorom la, bii neex lool di Lac de Guiers. Mu daal di yàgg daw jóge lu kenn musta xam laa gis. Ba mu ko waxee jullit ñee ko lu passé thousand years la ko lislaam tuddoon. Mu daal di Alquran daal di koy ciy gis. Yàlla ne marajal bahrayni yaltaqiyaan, boolante naa ñaari géej ñu dajee, baynahuma barzaqun laa yabghiyaan, waaye seen diggante kiiraayam kàttanal Yàlla bi ci ne moo tax ñaari ndox yi duñ jaxasoo. Loolu ci géej la ñu ko Yàlla wax, waaye yow ci sa jëmmi bopp ji juróom-ñaari ndoxam ci, te ndox mu ne du jaxasoo moromam, te ndox mu ne cafkaam. Ndox mi jógee ci sa bakkan bi bokkut ak bi jógee ci gémmiñ ak li ñuy jege jege ak bi jógee ci bët yi. Sooy jooy ronqañ yooy di génn ci bët yi, ndox mi jógee ci bët yi, cafka bi ak cafka ak bakkan bi ak cafka ak ndoxam gémmiñ, ñetti ndox a ngi nuy bokkewuñ. Ñeent ya leexal ndoxam ñaq mi, ma ne ñeenteelee ndoxam ñaq mi, moom it cafka bi muy génn bokkewul, mi tuur ci ndox mi ngay tuur ci biti ca wanag wa, moom itam bokkut ak ñoom. Juróomi mu ngi nii, bul fàtte deret, moom itam am ndox la muy génnee ci biir yaram, xonq coy, meew laa jël jigéen ji. Yàlla wax ñu ci suratu naxli ne min bayni farsin wa damin labanan xaalisan. Nit lii man rekk a ko man, diggante deret ju xonq cooy, meew mu weex tàll ak sébbu su xeeñ lool ci mbàq nit ki. Deret du génn am xet gu jógee ca mbàq ga gu mu xeeñ, deret du génn weexaayu ndox feeñ ca, meewi du génn xonqaayam deret feeñ ca wala xet ak la ca biir. Loolu la Yàlla wax ci suuratu Nahl ne min bayni farsin wa damin, ci diggante sébbure ci laa def labanan, meew moo xam ne xaalisan bu set wecc, amul dara lu jaxasoo moom. Li saaribiina, laajal liir yi koy naan, ñun ñëpp jaar nañ ci. Jalla jalaaluhu, Yàlla yaa man lu ne, yaay suñ boroom, ñu am Yàlla nga ñu jéggal suñuy bàkkaar, yow rek yaay yow.
mooy ki nga xam ne maraja moo bool moo jaxase. Almarju aslu bi mooy al irsaalu wal xalat. Al irsaalu wal xaltu te mooy yebal mu dem ñu jaxasoo. Sardi bi dafay xëy di sàmm jur gi, mu am fu mu war a em caawa gi, ñu ne nawet baa ngi jeex, mu daal di xewi, daal di bërbëral. Moo tax nga gis suñ mag ñi daan ko firee ne maraja bërbëral na, mooy yewi na dàq mu dem. Albahrayni ñaari géej bii daf koo di wax ko tasaarooxal, ne bii tasaarooxal ku ne demal wëtti, ñu dajee te duñ jaxasoo. Baynahuma barzaqun laa yabghiyaan. Haza bi ndox male xasbun bu neex la, furaatun lool àgg ci dayoom neex. Furaat mooy bi maanaam xaamia lil xatasi li gaayati uzubatihi, àgg na ci dayoom neex. Wala daf naan weex na tàll, ne xonq na coy, ne weex na xat. Xat googu nag mooy baatab furaat. Wa haza bale milhun bu xoromu la, ujaajun bu xat, bu xàgg ci weex xat. Wa jaxala def na moom Yàlla baynahuma ci diggante ñaari géej yi barzaqan ab kiiraay, wa hijran ak lu tere mooy mahjuuran bu ko aar, mooy bu ko tere ba tax duñ jaxasoo. Mooy baynahuma barzaqun laa yabghiyaani nga wax ca Rahmaan, moom la wax fii ne wa jaxala baynahuma barzaqan wa hijran mahjura. Def naa ci si diggante kiiraay bu tax ñaari ndox yi am na baaraas bu ci jaar ba tax ndox mi neex mi ñoom rek ay jaxasoo, mu naqari bi rek a mën a jaxasoo. Soo leen wante woon ci ab pot, benn bu ne demee boor. Loolu kattanal Yàlla mooy ki def loolu. Kon Yàlla mooy maa ngi xamle sama bopp maay kan. Beneen aaya wax na ne wa min kullin ta'kuluna lahman tariya, ngeen di ci lekk yàpp tooy xepp te mooy jën. Wa huwa moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind minal maa'i tukkee nit basaran bi ndaafun. Yàlla mooy ki nga xam ne ci nit, ci ndox ci la liggéeyee basar, mooy mbindaafun, mooy koo xam ne yaramam wi der lay doon boo xam ne kawar du ko muur ba nëbbu ko. Loolu mooy albasar. Wa huwa alladi mooy ki nga xam ne xalaqa minal maa'i basharan, moo bind nit mu tukkee ci ndox. Ndox moom nga xam ne 40 fan lay am ci biiru jigéen ci ruuxu ga. Jàllal bi ku nekk lumbu deret 40 fan, jàllal ku nekk suuxu yàpp 40 fan, di 120 fan. Loolu mooy 4 weer. Yàlla digal ñu bind ci ruu. Bu malaaka ba demee bay bind, Yàlla ne ko ñeenti yëf. Sang bu tedd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bi katbi rizqihi wa amalihi, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyun aw saidun. Dañuy bind wërsëgam, lim war a dundi ci àddina, wax lim àpp bi war a xam àddina, ñaata xat, ñaata fan, ñaata seconde, wax lim war a jëf ci àddina, lu baax lu baaxul yépp ñu bind. Texe lay doon wala texe xadi lay doon. Ñaar ya, ñeenti yëf la. Ñaar ya Yàlla xool lu ko neex mu bind ko, moom moo tax ci coobareem. Mooy wërsëg luy ñaata lay doon, li muy xam àddina ñaata lay doon. Yàlla na Yàlla bari ci wërsëg dal suñuy fan. Loolu moom ci coobare Yàlla la des.
Ñaata xat lay xam? Ñaata weer la fi am? Ñaata semaine la fi am? Ñaata ay bés la fi am? Ñaata ay waxtu la fi am? Ñaata ay seconde la fi am? Loolu moom dafa des ci machiatullahi, ni soob Yàlla la ko xaj, sañ-sañam ci lim lay defal, ci liñ ci xam, ci la lay nattale lim la bëgg a jox muy sa wërsëg. Su fan wi guddee te wërsëg wi bëri, muy ku dund ku ñàkk. Su wërsëg wi gàttee te wërsëg wi bëree te fan wi gàtt, muy ku bërile ku gàtt fan. Yàlla nañu Yàlla may fan wu gudd a gudd, ànd ak wér gi yaram ak wërsëg wu bëri ci darajaay weeru koor wi, ci barkeb Alquranul Karim. Yeneen ñaar yi des ci ñeent yi malaaka bi bind balaa dugal ruugi mooy li war a liggéey ci àddina, ndax da texe wala dafay texe àddina. Ñaar yooyu moom Yàlla du ne dafa bind li ko neex, dafa bind lim xam. Moo tax ñeent yi bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun aw sa'iidun. Ñaar yu njëkk yi ma ne moo xool lu ko neex, ñaata xam, wërsëg ñaata, loolu masii'atoom la topp. Amma ñaar yi ci des lim xam la bind, xam ne ne kii su ñëwee lii lay liggéey, lii lay liggéey, lii lu baax la, lii baaxul, bindal ne pasantee jëm lu baaxam lii lay doon, lu bonam lii la. Waaw, bi nga gisee pasantee ju ñaar yi, yow Yàlla am sañ-sañ, mu daal di yundu xool li ko soob ci jaam boobu, ndax dana baxal wala du ko mën a baxal. Su gisee ne ku mën a baxal la, da ko jéggal, te Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Su boobaa lan la Yàllay def? Dafay wax ne bindal ne texe na. Jëf ji bu lu bëri ci, waaye bàkkaar bi te décision bi mu jël moo daf baxal. Kon bindal ne texe na. Su fekkee gis na ne kii moom foog mu safara, mu ne bind ne texe na. Waaye loolu lépp décision boobu Yàlla la xaj. Yàlla nag mu ne ñaar nit koo nga xam ne mu ngi ci biir yaay ma bind ko, maa ngi ko bind mu tokkee ci ndox, basoran mu nekk ak mbindaafon boo xam ne der yaramam wa kawar du ko muur. Fa ja'alahu def ko nasaban mu xam askan wa sihran. Su la neexee ne mu jaar ci meen ak geño. Fa ja'alahu nasaban wa sihran, nit ñépp ci geño lañ jaar ak ci meen. Nasaban mooy geño, sihran mooy meen, sa mooy goro. Xam na koo xam ne Yàlla mu ne maa leen bind, andi leen fi, yéen a ngi fi ñëwee. Mbokk mi, baay ji jur doom ji, yaay ji jur doom ji, ñii jóge woon ci ay wayjur, ñu jurante, xeet wi am fa ku góor, xeet wale am ku jigéen, ñoom ñaar ñu nga bokk Aadama sore lool, kii di làkk lii, kii di làkk lii, ñu daal di dajee ci àddina, kii bëgg kii, kii bëgg kii, ñu daal di mayante, kii di góor, kii di jigéen, kii bokk askan wi, kii bokk askan wale, ñu mayante leen. Mbokkoo ñëw, Yàlla mu ne mbokkook cosaan mooy geño, mbokkook dabaatal mooy meen mi. Jabar ju ñu may mooy sihran. Moo tax Yàlla mu ne fa jaxalahu, def na ko nasaban muy askan, wa sihran ak goroxante, wa kaana musta dañ di nekk rabbuka sa boroom qadiiran di aji kàttan, mooy mën naa lu ne. Wa kaana rabbuka qadiiran.
Bokk na ca loola mooy mu jee nit mu jógee ci ndox, góor ak jigéen xam ci, ñi ñëw ñu juróom nit ku njëkk ka di Aadama jógee ci suuf, Aadama jabar jógee ci moom ca faarama muy Awa, góor ji góor jur jigéen ca njëlbeen, ñu dem ca kanam jigéen jur góor wi awul góor bokk ca mu dema, waaye góor ak góor ànd jur góor ak jigéen mooy li ëpp ci àddina. Xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Ko ki def loolu koo mooy Yàlla jalaaluhu, mooy Yàlla ko muy suñu borom. Yàlla nangul suñu koor, Yàlla nañu gërëm, Yàlla na ubbi wërsëg bi, Yàlla na fi feebar bi jógee. Wa ya'buduuna, ñuy jaamu. Yàlla mu ne lii lépp laa def, waaye ya'buduuna, ña ngay jaamu ñoom bi daa fo ni min duuni laahi, walif Yàlla, maa loo xam ne suñ ko jaamoo laa yanfa'uhum, du leen jariñ, wala du caage nag suñ ko bañoon a jaamu laa yadurruhum, du leen mën a lor. Jaamu ko amut sa àjjana, amut safara, loolu mooy jaamu ko mooy Yàlla. Ndax Yàlla rek a amee àjjana ju muy teralee ki nangu, moom rek am safara ju muy mbugalee ko bañal. Yàlla mu ne nag ku jaamu lu mooy Yàlla, mu ngi jaamu ko amul kër ak teraanga ëllëg, te kër ak teraanga ëllëg mooy àjjana. Koo xam ne nii mu ngi jaamu lu mooy Yàlla, ñàkk boobu ko ci dugal, waaye su ko neex dafa waroon a bañ, ndax su bañoon waa ji ëllëg amul safara sum ko la safara Yàlla rek a ko amee. Kon dafa waroon a jaamu ki nga xam ne moo yore àjjana di jariñe, ki yore safara te mën a lor, te mu ngi jariñ ku ko gëm, waaye mu ngi lor ku ko weddi. Ya'buduuna, ña ngay jaamu, min duuni laahi, walif Yàlla, maa loo xam ne laa yanfa'uhum, du leen jariñ, wala yadurruhum, du leen lor, suñ ko bañoon jaamu. Suñ ko jaamu woon du leen jariñ, suñ bañoon a jaamu du leen lor. Wa kaana, musta dañ di nekk, waxoon naa la kaana furqaan, lam yëkkun nga koy firee, musta dañ di nekk. Alkaafiru, xéeféer, xéeféer musta dañ di nekk zahiran, di mbalaakoon, mooy di sot ala rabbihi, ci borom. Xéeféer yëpp dañuy àndandoo di sot ci kaw borom bi. Waaw waaw, saytaane yëppay dimbalante, yëppay jàppalante loxo, néewal doole nit yi Yàlla yi, néewal doole jullit ñi. Yàlla mu ne loolu du fi mos a dañ di. Wa kaana, mos a dañ di nekk, alkaafiru, yéeféer, zahiran, di dimbalante, di not, di sot, ala rabbihi, ci boromam. Qul, waxal yow ma, wa ma arsalnaaka, xebaluñ la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka, xebaluñ la, illa lu ma yàq, mubashiran, nga ñëw di bégal ki gëm ne dana dem àjjana, wa nadiran, ngay xupp ki bañ ne dana dem safara. Yàlla dafa waxoon ci suuratu Kahfi ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa falyakfur. Kum neex gëmal, kum naqari weddi. Waaye maa ngi yëge ne inna a'tadna li zalimina naaran ahaata bihim suradiquha wa in yastaqiisu yuqaasu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuha bi'sa saraabu wa saa'at murtafaqa. Yàlla ne kum neex gëmal, kum naqari weddi. Loolu la wax ci Kahfi. Waaye man xam naa ne képp koo xam ne nii yaa ngi weddi, def naa benn làkk, benn ngédd, benn pàkk, benn bayaal, benn kër, benn kàmb goo xam ne safaraa ko wër boor bu ne. Ahaata bihim suradiquha. Fenn na boor bu ne, kaw ba suuf, fooy bëtti wax. Te ku xettali, ku yuuxu xettal, kenn du la xettali. Ku yuuxu lekk ak naan, kenn du la jox. Xanaa ndoxam bettax, Ndox moo xam ne weñ bu ñuul la ruyal, nga xam su andee ndox mi, su jegee nit ki rek, deru xar-xaram bi foyeeku. Yashwil wujuha, dana foy. Foy mooy lawartiku, loolu mooy sawa yashwi. Yashwil wujuha, dana foy deru xar-xaram. Ndox moom nag ku ko naan dee, mu ne déedéet. Bi sa dana bonde asharaabu naan nga, waaye nag summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Fam nekk ca safara duhut palaasam deexeekaay. Dana mos loo xam ne su ca nit àggutoon ci àddina dee, waaye foofa dee dafay paas. Yàlla nañ ci jàll musal. Yàlla ne ko ma arsalnaaka, yebaluma la nag lu ma yàgg nga waxal nit ñi lii, kum neex gëm, ku naqari weddi, illaa lu ma yàgg nga ñëw fi mubashiran, ngay bégal ki gëm ne àjjana laa koy dugal. Luy àjjana? Kër loo xam ne li nooxi lu neexi kese fa ne, wildaanun muxalladuuna, xale yu xam 30 at yoo lay liggéeyal, te kenn ku ne xam nga lu ëpp 300 booy yoo xam ne yow la ñuy liggéeyal. Ki gën a tuuti jabar ci biir àjjana 30 jabar la am, comme ki gën a tuuti jabar ci àddina fii. Ka gën a tuuti le jabar àjjana 30 lay am. Xuurun maqsuuraatun lay doon, jigéen joo xam ne beneen góor bu mooy yow du ko teg bët, yow rek la yow. Xaasiraatu tarfi la ñuy doon. Lam yatmishunna insun qablahum wala jaanun. Ay xale yu ndaw lañ, duñ màggat. Lu may wax nii, Yàlla ne soo gisee ñu di la wax ne nii la mel ak nale ma meññe yaa yooyu loo bëgg wanal jannatayni daani meññe ma garab gi. Soo toogee sa biir néeg, sa saa bëgg benn meññet, garab góor moo xam tàndarma, banaana la, lu mën a doon, mooy tàllal bànqaas ba baag ci fi nga ne, nga dagg mu dellu xaar. Moom la Yàlla ne wa janal jannatayni daanin, meññet mu jege la xam, foo nekk mu fekk sala, te boo dog beneen remplaçant fa, amul rang, te lépp yaa ko moom, xaalidiina fiihaa abadan, ba faawu lay doon. Lii nag may misaal rek. Sàngaraan fa, géej la fa, soowam fa, géejam fa, lemam fa, géejam fa, ndox la gu géej, géej ak ndox gu sàngara gu lem gu soow. Yàlla mu ne lu gën a neex a ngi noonu, waaye yéen lii ngeen xam. Damay wax ci gàttal ne falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluuna. Soo demee suratu Sajada, Yàlla mu ne yu ne yoo dégg ne àjjana am na ko, dafa fekk sa xel mi foofu la toll rek, ñu waxee la fi sa xel toll, waaye lu ko raw ma man fa ci neexaay. Min qurrati a'yunin, falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin, neexaay ba kenn xamu nu mu toll. Walakum fiha ma tastahihi anfusukum walakum fiha ma taddaxuuna. Ñaata ngay fay? Yàlla mu ne fay amut ca di, nuzulan la min xafurin rahimin. Yéen kay gannaaw ne naa la est-ce que baxal naa la, toppatuma la dara, loolu rek kaloon fay ga, gannaaw toppuma la dara rek, kaay ma teral la. Kon teraanga la. Yàlla Yàlla defal jullit ñëpp. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne leen lii ma leen di xoo, man nañoo déggoo, ndax laajuma kenn ngay fay. Maa asalukum, laajuma leen, alayhi, ci lislaam bi, min ajrin, fay, in illa ma shaa, lu ma yëg, illa man, lu ma yëg ki nga xam ne shaa, soom na, ay yetta jàpp sabilan, yoon, ila rabbihi, jëm ci boromam. Yàlla ne e Rasulullah, waxal gaa yi ne man laajuma fay. Du ne kuy dugg ci lislaam ngay registré de. Hee, ku bëgg Yàlla gërëm la, nga yëkkati sa tuut ne xaaral ma def ko ci diine lislaam. Yàlla mu ne waaw, doomu aadama nag mooy defaral boppam. Kon ku bëgg lu baax, kon yëkkati dara jox Rasulullah, yëkkati dara joxe sëñ daara, comme ni ko waa famille ñangeen bii di def, jox ko sëñ daara bii di firi, mu ne Yàlla fay la. Waaye nag lislaam amul fay la, kenn mënu koo fay. Waaye qul, ne leen, Maa asalukum, laajuma leen, alayhi, ci jotale leetar ak rasul, leetaram Yàlla bii, min ajrin, fay, kenn amul fayam. Kaay nekk jullit, nga ne nee naa jullit, nga taseeg Yàlla, mu dugal la ci àjjana joo xam ne dara manqué wut fa. Àjjana ja gën a yaatu asamaan ak suuf. Ñaata la? Ku la ko doon jaay, ñaata la lay laaj? Te àjjana ji gën a tuuti ci àjjanaay nit, ka ardi samaa'i wal ardi, comme àddina la, asamaan ak suuf ni mu toll, ni àddina toll, asamaan ak suuf toll ko. Ki gën a tuuti àjjana, noonu la àjjanaam toll. Soo demee ci hadis ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne su Yàlla xàttee ba ñuy dugg safara dugg safara, ñuy dugg àjjana dugg àjjana, mu ne mu daal di wax Yàlla ne ko: mbaa xamut ku gaa yi jàllale te yëguma ko, te gëmoon na ne yow yaay Yàlla, gëmoon na ne man maay Rasulullah, waaye bëri woon bàkkaar rek tax koo dem safara. Mu ne ah kay, loolu am na fi, jox ma digal ma génne ji leen. Mu ne ko demal, koo fa fekk ku koo xam ne fii qalbihi misqaala habbatin, beneen riwaaya demee mi ne min xardalin, benn ba ne min habbatin, lu toll ne bépp suuf, lu toll ne bépp xardal, lu toll ne otom ci gëm Yàlla, koo fekk ci biir safara ñu ko fay bugal, jox naa la ndigal génne ko yóbbu àjjana. Dañ ko doon raxas rek. Safara moom kër ak ñi weddi Yàlla la. Moo tax Yàlla waxoon na ca Baqara ne uhiddat lil kaafiriina, fattaqu naara allati waquuduha nnaas wal hijaara uhiddat lil kaafiriina. Ca boori 20eelu aaya ya, du ko sori, ca Baqara ci la Yàlla waxoon ne safara xéeféer rek lañ ko pare. Yonent daal di dugg xaj biir safara, ka mujj génne di làmbatu ci biir xal yi, ñu yóbbu raxas ci ndox bu ko setal wecc, jox ko yére, dugali ko xàjjana, taramfa yóbbu xàjjana, jëlee biir safara yóbbu xàjjana, jëlee biir safara yóbbu xàjjana. Yonent mu ne laas mooy ki muy mujj a génne, fekk na mu lakk ba xëm, ba nga xam ne nii comme këriñ la. Mu ne mu daal di ko génne, ñu daal di koy raxas ci ndoxam àjjana. Ñu ne ko lakkal dugg àjjana, soo demee da nga am àjjana du toll ne àddina. Mu ne Yàlla reetaan, waaye bu ma saboote, man naa mujjee ñëw gën a bëri le. Mu ne ko yow yaa ngi bokk ci laas, yaa gën a tuuti le, gaa yi jël nañ palaas yi, moo tax jëlal boobu, yow yaay laas, moo tax nga xam àjjana ju toll ne àddina. Moo tax ma ne la kon àjjana kenn xam nu mu toll, kenn ku nekk àjjana ji ngay xam ay àjjana lay doon. Jaabir Ibnu Abdullah bam gaañoo, doom ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak doom ji Abdullah, mu ne ko suma baay kon dafa am ban àjjana la dugg? Mu ne ko dugg na àjjanaay Firdaws. Mu ne ko ndokk gannaaw suma baay xam na àjjana. Yonent ne ko bal jinaanun, ay àjjana ay loola ca xaswatu Uhud la woon, ca la Jaabir Ibnu Abdullahi loolu xewoon, ci la ko Yonent waxoon ne ko sa baay asaabal firdawsal a'la, àjjana jooju ñuy wax paradise, nga xam ne moo gën na foor ci àjjana yi. Alquran tudd ko ñaari yoon ci Kahfi ak Mu'minuuna. Mu ne ko moom la, yal na ko Yàlla may jullit ñi. Yonent mu ne kuy ñaan àjjana ñaan ko boobu. Qul ne leen ma asalukum, laajuma leen, alayhi ci jotale leetar bi, min ajrin fay, in illa lu may waxuma nag laajuma fay nag miinul ne doo def dara. Yàlla mu ne Rasulullah waxal gaa yi ne laajuma fay, waaye loolu miinul ne doo def dara, illa lu may man koo xam ne saa a soob na ko. Ah, ilimaan bi du la wax nangam ngay indi de, yonent du wax ne nangam nga may jox de, waaye xam ngeen ne nit la, mu ngi am ay soxna, am njaboot di war a dund. Illa man saa, kum soob, kum soob looy def? No génne dara, ay yettaxisa, na jàpp, ila rabbihi, jëm ci boromam, sabilan, yoon, na joxe dara loo xam ne day xalal boppam lu ko yóbbu Ca borom ba mooy mu am yoon. Mooy kat gannaaw ku fay la ñuy, ku def la ñuy liggéey, ki liggéey la ñuy fay, mooy mu def dara. Gannaaw ku def dara, ku liggéey la ñuy fay, mooy mu def dara. Illa man shaa an yattaxisa ila rabbihi sabila. Moom la Yàlla waxoon ca saar wali, fa man shaa attaxasa ila rabbihi ma'aban. Balaa Yàlla waxee yu baax yi ne yi laa digle warugar la, lii laa def le warugar la, waaye hin nag yu baax yi nga yeneen yi nga xam ne du farata ñu ngi fi. Su ma la ne la jullit, waxal baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, muy first pillar of Islam, nga ne wax naa ko. Ñu ne la nag tudd Yàlla nag mu ngi fi, boobu mag mooy bii door, waaye nag yeneen tudd Yàlla yi ñu ngi fi. Jullil farata, julli juróomi, nga ne pare naa, mu ne naafila yaa ngi fi. Xooral weeru koor, nga xoor weeru koor, mu ne gàtt nga yaa ngi fi. Génneel asaka, nga génne asaka, mu ne la saraxe yaa ngi fi it. Xajal Màkka, nga xaji Màkka, mu ne la xumraan fi. Waaye du gaxuñ ko kenn, duñ la wax ñaata yoon nga koy joxe, duñ la wax ñaata ngay joxe, waaye dañ naan la ah, gaa yu baax yépp de dañuy ut lu baax. Yal na Yàlla fay lépp luñ dugal ci yoonu Yàlla. Loolu la Yàlla wax ne fa man shaa attaxasa ila rabbihi ma'aban. Loolu la wax fii ne illa man shaa an yattaxisa ila rabbihi sabila. Yonent, maa ngi lay liggéeyloo liggéey bu rëy rëy, yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E yow imam, yaa fi huutu yonent, yore liggéeyam. Wa tawakkal, sukkandikul, alal hayyi, ci ku dund ki, allazi, ku dund ki nga xam ne laa yamuutu, du dee. Waxuma nga jël sa mbir mi wéer ko nit ñi. Yow Rasulullah, yow yonentam Yàlla bi, maa wax ne lu waay def ci lu baax baax na, waaye waxuma la nga jël sa bopp wéer ko nit ñi de. Yow imam, bul wéer sa bopp nit ñi de, jéema la góorgóorlu nga ñàkk ko ñépp, nga xamalal sa bopp. Wa tawakkal, sukkandikul, alal hayyi, ci aji dund ji, allazi, ku dund ki nga xam ne laa yamuutu, du dee mukk. Wa sabbih, nga sabal, bi hamdihi, ci sant ko. Wa kafa, doy na, bihi, ci Yàlla, xabiiran, xam gam xam, bañ kumpa gam bañ kumpa, bi sunubi xibaadihi, ci bàkkaari no jaamam yi. Ah, aaya bi jeexal bi tiitle na de. Yàlla mu ne ku ne loo ma tooñ xam naa ko. Waxoon naa la ne la kuñ xàmmee nga jooy, xam nga li nga defoon. Loolu la suñ ustaas ba daan wax de, Ababacar Sy, yal na Yàlla yokk leeram. Loolu la ñu daan wax de ci suñ daara ya: kuñ xàmmee nga jooy, xam yaa gën a nga def. Wa kafa bihi bi sunubi ibaadihi xabiira. Yàlla mu ne ni ma xamee sumay jaam bakkaar yim def ëpp na am. Wa tawakkal, sukkandikul, alal hayyi, ci ku dund ki, te ko mooy Yàlla, allazi, mooy ki nga xam ne laa yamuutu, du gaañu ba mukk. Waaw, Yàlla li muy bañ mooy Rasulullah jël boppam wéer ko kuy dund, te soo ko wéeree kuy dund, kuy nit, bis bu gaañoo da nga jaaxle. Yàlla ne ko nag sëñ nag bu mu wéeru ci nit, na wéeru ci Yàlla mi du dee, allazi laa yamuutu. Wa sabbih, nga sabaal, bi hamdihi, di ko sant nag, di ko kañ, di ko bàkk, di ko màggal. Wa kafa, doy na, bihi, ci Yàlla, xabiiran, bañ kumpa gim bañ kumpa, bi sunubi ibaadihi, ci bàkkaari jaamam yi. Ni mu ko xamee dafa ëpp. Allazi, ba tey Yàlla ngi xamee boppam de. Wax naa la saaru Màkka la de. Yàlla tawhid la ñuy jàngal de. Màkka moom yonent yore wutoon police, yore wutoon Soldaar, yore wutoon xàtteekaay, waar nit ñi rek. Ku bëgg a baax daal waa yaru ci waare gi. Gis li ilimaanu tey yore ci jàkkaam ji, ku ñëw rek mu waal, waaye ilimaan bi amul ray téye yar bi caw. Loolu la yonent yore xoon ca Màkka. Ma ne li ilimaan yi yore tey moom la yonent yore woon ca Màkka 13 at. Yàlla ne ko waaral, waare rek nga man, yow imaam it yow waare rek nga man, kum neex gëm, ku la kum naqari ba. Ku ne imaam a soof sax yow muñal, ñu baax ñépp daal dañ leen wax lool. Kon saaru Màkka Yàlla day xamle boppam. Alladi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na asamawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf wa maa baynahuma ak li ci seen diggante fii sittati ayaamin ci nattaleem juróom-benni fan. Loolu ngay wax ne bul wax ci juróom-benni fan, ci nattaleem juróom-benni fan. Juróom-benni fan soo doon time di xool ñaata minute la, ñaata seconde la, ñaata hours la, soo ci amee lu tolloog 60 days, lu tollu noonu ci la Yàlla lépp lu am ci asamaan ak lépp lu am ci suuf. Lu ko waral ngay wax nattale booba fan xamagutoon, ndax àddina xamagutoon. Kon doo wax juróom-benni fan, da ngay wax ne ci nattaleem. Allazi Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa samawati wal arda, moo bind juróom-ñaari asamaan wal ak juróom-ñaari suuf, wa ma baynahuma ak lépp lu ne diggante asamaan ak suuf, fii sittati ayaamin ci nattaleem juróom-benni fan de. Summa stawa topp mu xemoo alal xarsi ca gàngonaay ga, arrahmaanu kooka mooy borom yërmaane muy Yàlla. Fas al laajal bihi ci moom, danga fa fekk xabiiran ku bañ ku la mën a tontu. Fasal bihi xabiiran. Arrahmaanu ji dañ koo rafaa, rufi'a nag alal mathi, ay huwa arrahmaanu. Wa huwa fi lxaqiqati nag wasfun lil hayyil maskuuri. Baatu xay biñ tuddoon ci gannaaw, melokaanu nu kooka mooy Rahmaan. Kon luñ ko waroon a def, waxal ne jar ko. Wa tawakkal, sukkandikul ci kan? Alal xayyi. Xayyi man mooy kan? Arrahmaani. Ah, loolu garaama bi. Ñu ñëw nag di ko rafaa xalal mati ne kooka ñu soo xamul xalal xayyi, diggante bi gudd na, andi xaatal mubtada, waxal ne huwa arrahmaanu marfuuxun alal mati wa huwa fi lxaqiqa wasfun lil xayyi la al maskuri qablahu. Soo laajtee kooku mooy kan, fasal bihi, laajtee lim tudd ci bëmbëstal, xabiiran, bañ na kumpa ci xam na lépp, tafsilan ci fasale liñ lëm daal, liñ tarañ ak liñ lemarti yépp a xem ci moom. Wa isaa xiila, su fekkee waxeef na, lahum ñeexal xéeféer yi ne leen usjudu, sujjóot leen, lirrahmaani ñeel Yàlla, xaalu danañ wax Rasulullah ne ko wa man rahmaanu, kan mooy Rahmaan? Ñun maa naxrifu illa Rahmaan al yamaama. Benn dëkk ci dëkk Yamaama rek lañ xam ci ku tudd Rahmaan. Yow nga ne ñu jaamu Allah, ne jaamu ar Rahmaan, ne jaamu Rahim. Yow yaa ngi doon xaaye ay yàlla, jaamu yàlla, te yaa ngi ñu indil ñaata yàlla? Ñun maa naarifu illa Rahmaan al yamaamati. Rahmaan ma ne Yamaama rek lañ xam ñun. Yàlla mu ne ah, gaa yi de, suñ leen waxee ne leen sujjootal leen Rahmaan, xaalu ñu ne wamar rahmaanu, kan mooy Rahmaan? Anas judu, andax dañuy sujjoot li maa ñeel li nga xam ne ta'muruna, yaa ngi ñu ko dimbale, a ta'muruna, yaa ngi ñu ko digal laay wax. Wa zaadahum, yokku na leen digal giñ leen xas ba digal rek, lan la leen yokku? Nufuuran, ak foñ, mooy ak wëññeeku ak bañ. Nafara yanfiru nufuur ka annahum huurun mustanfiratun, mustanfaratun mooy foñ.
Mooy dumoo yu wane gannaaw. Gis nga ku dëgër boppu dëgg, su bëggoon a jaar ci yoon wi sax, soo ne ko xawal nii mu dëpp. Loolu la Yàlla xam ne. Yàlla mu ne wa izaa qiila, su fekkee waxee na lahum ñeexal leen ne leen usjudu li rahmaani, su jootal leen Yàlla, xaalu ñu ne wa man rahmaanu, lan mooy Rahmaan, kan mooy Yàlla, anasjudu, andax danañ sujjoot, lima ta'muruna, ci li ñu digal, wa zaadahum, yokk na leen digtal gii ñu digal leen, nufuuran, ak foñ. Baatam Rahmaan biñ tudd gën naa andi xay, tax na kat gaa ya gën a fittartiku, lànk bañ ne duñ gëm ngir tatak seen beew ga. Ñu ne ko moo taxoon Firawna waxoon ne wa ma rabbul alamin, xamut Yàlla. Yàlla mu ne tabaaraka, kawe na. Dama laa waxoon fële ca doorin ba ne la saaru tabaaraka wii ñetti tabaaraka fi ne. Bu njëkk bi danga naan taxaalaa kawe na, beneen bi nga ne takaasara bëri na, beneen bi nga ne taxaasama màgg na. Taxaalaa kawe na, takaasara bëri na, taxaalaa kawe na, wala taxaasama màgg na. Ñetti firihin yooyu la tabaaraka xam ci biir Alquran. Foog naa ne juróom-ñeenti yoon nag baatab tabaaraka dana ko ñëw ci Alquran su fekkee jaawale huma. Waaye daal ñetti maanaahi firi la xam. Dang naan màgg na, ngay wax kawe na, dangay wax ne yiwam bëri na, mooy takaasara xayru, mooy barke. Alladi, ki nga xam ne jaxala, mooy ki def fi sama ci asamaan burujan ay yoon, wa jaxala mu def fiiha ca yoon yooya, wala fiiha ca asamaan sa, siraajan ab lamp boo xam ne ñu ngi koy tuddee jant, wa qamaran mu def fa weer, weer wa nekk mu niiran ay aji leeral, bii di niit bëccëg, bii di niit guddi. Yàlla mu ne man maa kawe, maa màgg, maa bëri xéewal, waay xoolal rek li ma defati. Lu Yàlla defati? Mu ne asamaan si maa leen fi ay yoon, maa fi def yu ñuy leeral ci kaw suuf, ma monte ci ñaari ponkali làmp ñu koy wax jant ak weer, bii di leeral guddi, bii di leeral bëccëg. Waaye nañ wax alhamdulillah, alhamdulillah, nañ sant Yàlla. Tabaraka alladi, màgg na moom mi nga xam ne jaxala fi samaai burujan, moo ñu defal yoon yi ci asamaan, mooy manazilul qamar, manazilul kawakib, mooy buruj yi nga xam ne mooy xayu biddiw yi, loolu mooy buruj. Wa jaxala def na fiiha ci moom siraajan lampu, wa xamaran ak weer, mu niiran bay leer, mu daal di fi def lamp boo xam ne dafa leer. Wa jaxala samsa siraajan, wax na ko ci beneen aaya. Gis nga Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee na ko ne inna arsalnaaka shahidan wa mubassiran wa naziran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi, déglul, wa sirajan muniran la ko wax, sirajan muniran. Waaye fële ne si wahaajan la ko wax, wahaajan booba ca jant ba la doon wax, waaye bi muy wax ci weer wi mu ne muniran. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leeraay la niru jant, waaye niruhut ko tàngaay bay tàng ci kaw nit, waaye niru na ko leer ba leeral nit ñi. Moo tax Yàlla ne ko wa siraajan, muy làmp, waxut wahaajan de. Wahaaj mooy tàngaay wuy xalaw tiku di lakke. Yonent nag ku laabiir la, ku yiw la, ku baax la, ku yaarame la, ku yërëm jaam yi rek. Wa kaana bil muminina raufan rahima. Moo tax Yàlla ne ko siraajan la, waaye nag déglul, waxuma wahaajan de, muniiran laa wax. Moo tax waykat ba daf ne ko Yaa gën a tabe géej, yaa gën a tabe asamaan. Ndax asamaan nii balaa joxe ndoxam mi di yuuxu di jooy, mooy dënnu. Yàlla ji bala laa sottil ndox mi, rëtatati dënnu yi, xaw a toj sa nopp yi. Mu ne asamaan a ngi nii balaa mayee jooy mooy dënnoom yi, te yow ngay maye di ree, kon yaa ko gën a tabe. Kii maye di jooy du bokk ak kii maye di ree. Alayhi salaatu wasalaam. Wa huwa moom Yàlla, allazi mooy ki nga xam ne jaala layla moo leen bindal guddi gi, wa nahaara ak bëccëg, xilfatan ñuy huutu hante. Su bii demee bii ñëw, bii dem bii ñëw. La shamsu yanbaxi laha an tudrika al-qamara wala yusaabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbahuna. Ñu jël jant bi def ko ci mu ànd ak bëccëg, ñu jël weer bi mu ànd ak guddi, bu ne di dem ci bulam, du yàgg ba ñoom ñaar ñuy fenqante ci yoon, ndax dañ leen a programmé. Nose foofu la xem. Doo mos a dégg ñu naan jant bëccëgal léet ñëwagut ba tey, wala guddee léet ñëwagut ba tey, féeri bi léet na. Waaw, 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 danga koy dégg de, oto bi léet na, gaal gi léet na, pileen bi léet na, nangam léet na, nit ki léet na, waaye jant ak weer ñi ànd ak guddeeg bëccëg léet nañ. Ku ko yore? Jalla jalaaluhu. Intérêt bi yëpp nit a ko moom. Nañ wax jërëjëf Yàlla. Wa huwa moom Yàlla, allazi mooy ki nga xam ne jaala layla wa nahaara moo leen bindal guddeeg bëccëg, xilfatan ñuy huutu hante, liman ñeexal na képp koo xam ne araada na mu na ay yazakkara, ay yazakkara, ñu idqaam benn ba yatazakkara la xoon, ñu idqaam benn bi ci biir, moo tax ñu sidda zaalum bi, ay yazakkara ba mu waaru, aw araada wala mu nangu sukuuran di santaakun. Yàlla mu ne jant goo bind naa ko, guddeeg bëccëg yi noonu maa ko fi def ñuy uutu hante. Koo xam ne bëgg na maa wax jërëjëf, mën na caa wéeru ne jërëjëf. Koo xam ne ni bëgg na caa waaru, mën na caa xool ba waaru, ba xam, ba jaar ci yoon li ma bëgg mu daal di koy def. Kon wa huwa allazi mooy ki nga xam ne jaxala layla wa nahaara xilfatan, moo fi indi guddi ak bëccëg, ñu nekk fi di huutu hante. Guddi ak bëccëg gi, su guddi demee ana bëccëg, su bëccëg demee ana guddi. Yàlla mu ne nii nag, liman araada ay yazzakara, ku bëgg a waaru, waaroo kaay ngi nii. Aw wala koo xam ne aw lan araada, dañ ko xat foofu, aw wala, wala lan, wala dafa namu, namu lan, sukuuran, santaakon Yàlla. Ku bëgg a wax Yàlla thank you, jërëjëf, gis nga loo ko ko waxee, ndax laajul la courant guddi, laajul la courant bëccëg, te mu ngi la koy jox nag nang ko bëggee. Te su la ko nawet jotoon, fekkoon ne nawet moo la koy leeralal, sa bil bi dana bëri lool. Kon sadaqa ki leen doon defal waxtaan, kooku mooy seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.